Ci kër Mame Modou Diop, tabaarakallaahu, nga xam ne ñu ngi nii ci reer yi ba ginnaaw ba añi jàllee. Ñu taxaw ak kenn soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Waaw, man la Ami Fall.
Ami Fall.
Waaw, sama jëkkër sët la ci bis bi.
Ah.
Babacar Diop.
Tabaarakallaa.
Macha Allah, bisu Mame Modou Diop bi moom, ñun ñu nga xam ne amuñ doole pour nuqi suñuy poset di joxe. Ñu ngi def rek suñu doole rek, bëgg ñaan ngi baawaan. Waaw.
Dëkk Mame Modou Diop. Tabaarakallaa. Ok, yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa Mbour ah.
Ma waaw, macha Allah.
Maa ngi leen di fay, macha Allah.
Macha Allah, yaay booy, yow bésu Mame Modou Diop bi, yow nan nga si ñëwee? Ndax fii nga dëkk yow?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla ci sëri laa bokk.
Ah, fii nga, ah, si sëri Ah, da nga fee ñëw.
sëri laa bokk, waaw, dama fay ñëw. Maa ñëw at bu jot ma ñëw.
Macha Allah, kon yow nan nga ñëwee tey si dëkk Mame Modou Diop?
Ah, xanaa kontaan rek.
Kontaan.
Kontaan rek, macha Allah, tax Mame Modou Diop moo jur sama yaay. Ñun ci sëri lañ bokk. Te at bu jot nag buñ ci ñëwee dañuy yokkute rek lañ ci am. Moo tax nag ren tamit duñ ko mës a tardé. Jàng yi moom macha Allah, ndax borom dafa baaxoon.
Waaw.
Xol ba oyof lool. Bëgg jaami Yàlla yi. Waxtu julli daanu ko raw. Dalaa jógee fii dem ba Nioro du Rip di julli ji jumaa. Ndax julli rek waral ko fi. Oto bu ko dab, bu ko dab bàyyi góor gi yóbbaale, mu ne ko ndigal li ñor na. Kon ko dafa mosoon a gëm.
Waaw.
Lii rek ki la daan dox nag.
Alhamdulilah.
Ñu sëdi kontaan nañ, macha Allah.
Macha Allah.
Kontaan nañ, neex na.
Macha Allah.
Macha Allah, Yàlla nañ ko fekk ay déwén Yàlla.
Jërëjëf ma.
Yéen tamit Yàlla na Yàlla fay.
Amiin. Waaw, yaa ngi si waañ wi de.
Waaw, gis nga fa Yàlla rek.
Ay di ko lijjanti nii.
Waaw, sant rek.
Ah, yow fii nga dëkk wala da ngaa ñëw rek si bis bi?
Non, damaa ñëw ci bis bi rek.
Da ngaa ñëw si bis bi.
Ngir liggéeyal sëñ bi.
Ay, kon yow bis bi yow nan nga fi ñëwee tey, ban xaal nga fi ñëwee, ban xaal nga indiwaale si bis bi?
Xam nga ñun lii moom suñ lii la. Suñ Waaw, suñ méthode la.
Seen méthode la quoi.
Nekk ci waar wi rek. Ci jàppalante góor yaay booy.
Ci ay ci góor Yàlla yi.
Waaw, ci togg yeeg yooyu noonu.
Tabaarakallah, liggéeyal nit Yàlla moo mel noonu.
Waaw.
Waaw, comme yokkute rek nga siy jëlee. Yow yàgg nga fee ñëw wala ren nga fi doog a ñëw?
Maa ngi soog a ñëw.
Yaa ngi fi doog a
Sëriñ bi dañuy digal ne fépp foo mën a yóotoo lu baax rek, dama nga yóotoo ko fa. Amul kii, amul kaa.
Loolu moo wér.
Te ñun lu baax képp mënul ñor. Te ki tax ñi koy def ko nit ku baax la. Kon am nañu plein droit ngir neexal ko.
Macha Allah.
Ngir lu baax loolu suñu borom baaxee na ko.
Jaajëfati.
Fa Yàlla.
Macha Allah. Ñu ngi leen nuyu. Yéen a ngi noos. Alhamdulilah. Yéen a ngi ci reer bi de. Yow yaay booy, fii nga dëkk ci dëkk bi?
Man kër gee laa dëkk.
Ah, dëkkoo fi?
Déedéet, kër gee laa dëkk.
Yaa ngi fi doog a ñëw ci programme bi?
Programme bi.
Ah.
Man moo jot sama togg añ danaa ñëw.
Ah. Yow yaa ngi yëg yokkute bu baax ci programme bi wala?
Waaw, yokkute loolu laa si gis.
Yokkute kese.
Waaw.
Tabaarakallah.
Sama maam la.
Yal na yokk.
Waaw.
Ah, góor gi sa maam la.
Góor gi sama maam la.
Macha Allah.
Jullit la. Mën na jaamu Yàlla. Képp ko dikki si moom, soo fi dikkee mer, boo si boo baa nga dem da nga ree. Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf.
Waaw, baax na, ñu ngi ko gërëm.
Alhamdulilah.
Waaw, di ko ñaanal.
Macha Allah.
Baat bi daa naqar na, baat bi baatu góor la.
Amul problème, noonu la baaxee.
Waaw, baat bi moom gis nga ko, macha Allah.
Baye Fall, Baye Fall Mame Modou Diop.
Baye Fall Ba Modou Diop baa ngi nii.
Alhamdulilah.
Ndax Ñu ngi la, maa ngi lay fay.
ñu ngi lay nuyu. Di la ziyaare bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaare.
Yow fii nga dëkk ci dëkk bi?
Fii laa dëkk si dëkk bi.
Nekk doom ci Mame Modou wala
nekk Mame Modou Diop, doo nekk doom ci Mame Modou Diop, waaye maa ngi sëy dëkk ñoo Ndiobène Kër Gueye.
Ndiobène Kër Gueye.
Waaw, ñaar dëkk la.
Waaw, nga ñëw fii.
Ñii ñoo nekk fii, ñii nekk fii.
Nga ñëw fii ci bés bi.
Ma ñëw fii ci bis bi. Mu ñor ma lool.
Tabaarakallah.
Ñor ma lool, bis bi ñor ma lool, ma fonk ko lool. Xam ne bi maanaam man bis bii. Bis bii moo ma gënal sax su ma néegu sëy.
Waaw waaw.
Ndax Mame Modou Diop ku ma ko defal da ko jar. Ba ma daan dikk bu njëkk, dañ daa sama mag ji ko nga xam ne moo ko sosoon. Dama daan wax ne ma roqi mu ne ma li nga jigéen moo ma jaaxal, waaye booloo góor bis bi jaaxal.
Mag boobu mooy kan?
Mooy As Diop.
As Diop, macha Allah.
Yal na Yàlla yokk leen.
Amiin yaa rabbi.
Li yëpp moo ko fi njëmbat. Ndax bi muy gaañu, booba ñun ku ne yi xamuñ dara. Mu dem di ko def ay kanaara, jën, ba li fekk ci soo waxee mu ne yow dong nga tax may ko def. Ñu ne ko dafa am soof. Ndax ñu ko njëkk a gaañu baay. Ñu ngi fi defaluñ seen baay siyaare, moom mu la defal baayam siyaare.
Wér na.
Mu ne bi góor gee ko laaj. Mu laan ñëw nag Njóobeen, bokk ak ñoom di leen ko yëgal. Ma la ñëw mu di kaan dénk ma bis bi. Naan ma bis bi lan nga jigéen moo ma jaaxal, waaye boo leen góor jaaxal.
Waaw.
Baat booba nag ba tey may ko rifet di ko seet. Xam ne bi li nga ko defal ko jar defal. Lépp lu ma ci def ren, lépp lu ma ci def, bu déwénee ma am lu ko yokk.
Waaw.
Li ren maa ngi leen a waatal ci Alxuraan, ren maa ko def ba pare. Suba dërëm dugg ci.
Wér na.
Billahi wallaahi si mos ñëpp ñiy wéef Orange Money. Sa jàng siyaara baaba jot na, ma ne waaw. Ñi wéef ma Orange Money.
Waaw.
Suma kii bi boo mënoon a lire da nga gis xaalis bi si nekk.
Dina yokk incha Allah.
Dafaa yokk. Bi ma ko daan def, bi ma ko daan def, bi ma ko daan def laa la wax booba kaliyawa laa gerte gu ndaw laa daan def. Su suñ voilà. Gan goo dikk ma jox la nga lekk. Gannaaw gi may ko def ba mbana. Gannaaw gi may def ba ñaari mbana. Sànqa ci kër ba ma ko njëkk def dikk na sànqa ci. Dama sofa ma sànqa lu tax ngay ko togg, ma ne ko dama koy togg. Ndax sànqa ci saan la. Booba 10 kilo mboq laa indi weccee ko def ko sànqal. Nit ñi di ko xambu. Fu ne may def ñaari booli, ñetti booli. Ren di nga ren. Suma doom ji ñëw wax Ablaye Mbaye. Mooy sët ci kër gi. Mooy moom lañ njëkk a gis, mooy yaay, mooy sin taabu jigéen. Mooy taabu fu ne mooy wël kii sa kër gi xalifa. Moo ma gënal sànqal ba mat andi ko. Suma dërëm dugg si.
Macha Allah.
Kooku xam nga yokkute am na.
Waaw, yokkute am na bu baax.
Yokk suukar. Ñu jënd ma, ñu jox ma xaay na ma jënd sa suukar. Dikk na ma xaay sa meew, jox ma meew na ma am yóbbu.
Yokkute am na.
Natt si woo dégg na ma am yóbbu.
Yokkute am na.
Yokkute am.
Yokkute am na bu
Man su ma neexee xëy naan ndax bis bi borom dof moo xool moo ko fi liggéey.
Wér na.
Man li ma def tey jii, sama dërëm dugg si.
Waaw, macha Allah.
Sama dërëm moo si dugg. Maa ngi leen a ñaanal, maa ngi leen a ñàkk, maa ngi leen a ñaanal fan wu gudd wér gu yéen waa borom rajo bi.
Amiin, amiin.
Te da ñaanal suma góor ga sa kër ga nag. Ñàkk ko ñaan. Keroog ba ma dem di jënd naw yii, Ousmane Diop na ma dama jëwtale ma nag. Ma dem di jënd naw yi, dama ne ko nijaay, ma ne ko maa ngi dem wuti nag. Damaa bëgg nga ñaanal. Mu ne ma demal. Ma dem am su lu yomb. Ku ma wax nga man ay nagu 200 000 foog nga mën a am.
Waaw.
Nag fu ne ay 300 000, ay 250. Bi ma demee ñaari nag yi 430 laa ko jëndee.
Macha Allah.
Mu yomb. Mu yomb ma lool, am ma si benn jafe-jafe. Fa maa jëndee na wala kenn am na ñu ma fa jox 2000.
Macha Allah.
Billahi la wala asi Moom laa dàqee ay mu dikk.
Waaw. Wér na.
Lu wér. Bis bi man damaa ñor. Ndax bis bi borom moo ko liggéey.
Waaw.
Te man lii damaa xam bis bi lu ko ñor ak bépp dama ko xam.
Wér na.
Li ma leen a ñaanal, fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla yaatal baam.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk fana, yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Yéen yal na Yàlla yokk seen fan.
Amiin.
Njaboot gi mu fi baax.
Ak yow.
Yal na Yàlla yokk seen fan, may leen màq.
Amiin yaa rabbi.
May leen lépp waay.
Amiin.
Man damaa kontaan ba mënatuma wax.
Jërëjëf.
Di gërëm samay mag nag.
Waaw.
Maa ngi gërëm sama mag.
Amiin.
Gërëm ñëpp nag.
Yàlla na ay télé télé.
Léegi dëkk bii nag amuñ seen i fay.
Waaw.
Ndox mi doy na. Togg gi ñooy togg seen lépp jege dëkk bi. Mënuñ dara.
Wér na.
Xamuñ dara. Mbay mi xoolal dëkk bi ñëpp ko bay. Maam Mor Diop daal ñun Ñun mënuñ, ñun daal bisam bi moom mënuñoo wax lenn ñun.
Boole ci sëdi.
Kontaan Yal na Yàlla fay leen.
Macha Allah. Jërëjëf, yàlla yàlla fay. Ci Ndafane ñu toog ak kenn ci doomu góor gi muy Aïssatou Diop. Soxna Aïcha, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw loolu ñu lay laaj looy wax tey ñi nga xam ne ñoo la fekk ci sa bésu papa bi.
Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di delloo nuyoo. Di leen siyaar bu baax. Di leen jaajëfal. Di leen jéggulu nag bu baax. Ndax fi ngeen jógee sori na, yoon wi metti na. Mais ngeen def lépp rek ngir Mame Mor Diop. Ñu ngi ñaan barke bi yàlla na dal ci seen kaw.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw balaa dara yéen.
Amiin.
Ñu leen di ñaanal lépp luñ fi ñaan, yàlla na ngeen ci am ba am ci lu kawe seen jot.
Amiin yaa rabbi.
Ñun nag bis bi mënee wuñ wax lu bari. Da boo sañoon sax ngeen boole ñu rek ñun ci ñuy jëf. Bañ ñoo boole ci ñuy wax. Ndax wax yombul. Soo waxee mën nga juum. Te ñun bu bis bi bëgguñu ci njuumte. Ñun dañoo bëgg rek nekk jëwriñu waañ wi. Di ñëw rek di def ngir sunuy mag ak sunu baay bee tëdd barsàq. Di ñaan lépp luñ fi ñaan tey, yàlla na ko dal.
Kon yow yaa nekk ci waañ wi?
Waaw, man maa nekk ci waañ wi. Ba dalaale bépp jullit bu fa tëdd. Waaye nag bis bi dafa am lu ko fondé li nga xam ne man du ma wax ba pare te du nekkul moom laa waroon a njëkkee sax wax. Muy sunu mag nga xam ne moo nekkoon As Diop. Di magoon ci kër gi. Su fi doonul taaw it taxawoon na fi taxawaayu taaw ci kër gi. Moo sosoon lii. Bi mu koy sos dara amu fi woon. Waaye mu defoon ko rek ngir góor gi ak dajale famille bi. Ndax moom déggu naa mu waxoon ne dundul ak papaam. Lu mu fajee, lu mu seddalee xolam ci jëf, ndax dooleem mënagu ko woon. Waaye ba mu fiy jógee, bu sañoon lu fi góor gi bàyyi dina ci teg loxo. Ma am ci nag firnde gu wér man mii. Maa nga Dakar di sëy. Mën naa ne li góor gi jur moo ma njëkk a fekk sama néegu sëy. Di doon ma fa fekk nag ay yooni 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 yoon. Doon ma wax wax yu bari te lu ma doon wax ba léegi maa ngi ciy teg sama bët. Mos na ma wax kàddu goo xam ne loolu du sax Ma war a wax ci biiri mbooloo, waaye man maa ngi koy gis bu baax a baax a baax. Moom ñu ngi koy ñaanal fee mu tëdd ci barsàq, Yàlla na ko fa Yàlla fekk ak xéwalam, boole dëkkale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom de, man de bis bii moom rek laa ciy xool. Dëgg la, góor gi lañ koy ñaanal, waaye loo gis am na ku ko waral, te moom moo ko waral. Moo ko waral mu tëdd lalu hôpital, waxoon wax boo xam ne dama koo fekkee ak sama frère bi topp ci man. Mu ne ragalul dee, mais dafa ragal lim commencé ci ginnaaw, bu demee mu naax saay. Te loolu mu doon wax, bis bii bokkoon na ci li taxoon muy wax. Ragaluma dee, mais li ma commencé laa ragal ma dem mu naax saay. Wax jooju ñun dañ koo fekkee, man ak sama frère, hôpital, mu tëdd wax ko.
Mooy dee ñu fàtte ko daal la ragal.
Mooy dee ñu fàtte bisu baayam bii mu commencé woon, wala ñu bàyyi ko. Wax jooju ñun dañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mën nañoo gisee lu ne nag, wala ñu déggee nu ne, foog ne looloo ñu tax di jëf. Waaye ñun dafa am kàddu gu ñu tax di jëf, di ñu sonn, muy kàddu kilifa, muy ndénkaane guñ ñu dénk. Moo tax dañ ciy jéem, di ñaan Yàlla ba jéem ba tële, ba suñuy doom ñëw, ba suñuy sët ñëw di ko def.
Amiin yaa rabbi.
Loolu rek la ñuy ñaan. Li ma leen ne bëgguma woon a wax ndax wax yombul. Waaye maa ngi gërëm nag kër gi ñëpp. Képp ku góor gi jur, maa ngi koy gërëm, ba may bañ lim di desal. Ndax góor gi du rek ñi mu jur la joboote. Dafa joboote dëkk bi yëpp. Bëgguma tudd kenn bàyyi kenn. Moo tax ñu ngi sant ñëpp. Waañ bi ci suba ba léegi kenn toogul. Ñëpp a ngi tëj seeni kër ñëw nekk ci. Dëgg la, dama fee jiite rek nekk fi di defar, mais sonn ma fi. Parce que damaa ànd ak xale yoo xam ne muy sët yii ak goro yi ci kër gi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Man ne xaw ma kenn, waaye man sama ñaan am na fu muy commencé ci yéen, mais amul fu mu yem. Parce que su ma geestoo, am na ci ñoo xam ne man maa leen sax, ñoom ñoo ma sax mag, mais dama leen di yónni ñuy daw di dem. Loolu bis bi moo ko waral ak góor gi ak xër gi ñu xër ci seen yëfi maam. Ñu ngi leen di ñaanal bis bii buy dellu si, kenn ku nekk fi nga nekkoon Yàlla na nga yokk ba yëg ko.
Amiin yaa rabbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf.